Iid al Kabir, ñu gën ko xamee ci Tabaski, dinañ ko amaleti ñaari yoon fii ci biir réew mi di Sénégal. Njiit gi nag génnoon fi rek di waxtaan ak Sénégalais yi ngir
Ñu yokk fagaru bi, yokk moytu ndaje yu bëri yi ak jaxasoo yu bëri yi ak tukki yu bëri yoo xam ne mën na ñàkk. Surtout nag ñu nekk Ndakaaru, maa ngi leen di ñaan, wax dëgg Yàlla, nañu dimbale ñu nekk ci biir réew mi, parce que feebar bi bëriwu fa, feebar bi fii la nekk. Kon Tabaski jarul nit ñi di fi jóge di dem di lor seeni mbokk.
Loolee waral nag ba tax Imaam Ahmad Demba Sow di ñu xamal ni li ko gën a tas du kenn ku dul njiit gi le.
Ndax jógee Dakar jël ay nit yóbbu fu nekk ñu wër ak ñoom, maanaam loolu bokk na ci li ko gën a tas. Ndax nag wax dëgg Yàlla, avant ñu fiy jógee, fi mu egg tey, taux bi mu egg tey eggu fa woon, eggu fa woon. Comme mun nañoo wax ne kon ñoom maanaam bu nekkoon ne tënkoon nañu mbir mi, kon du fa egg tey.
Imaam di àttu ba tey di ñu xamal ni dëkk bi caaxaankat yi lañ fi gën a fullaal ndaxte.
Man tudduma borom ñaari tur rek yem ci, mais dama ne caaxaankat yi yëpp tey ñoom la ñu gën a favoriser tey ak ñu baax ñi. Waaw, ndax fii gis nañ fi ñu jàpp ay imam tëj ci biir kaso bi ci loo xamante defuñu, ñu xëy benn ba mu neex leen ñu ne leen defoo leen dara, dem leen seen yoon. Kon te caaxaankat yaa ngi fi, lu leen neex def, lu leen neex wax. Waaw, bis bu nekk nga dégg ci nit ñi réseaux sociaux yi, ñi ñaa ngi taxaw di saaga ak di xaste. Yaa ngi dégg ku leen neex xas, ku leen neex ñu tuumaal, ku leen neex yàq ab deram, te mënoo am ci ñoom.
Mel ni dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, comme ni ñu ko xamale ki di Imaam Ahmad.
Bi maanaam képp koo xamante ne da ngaa jege nguur, da ngaa jege nguur gi, lu la neex defal, kenn amul ci yow benn bunt. Ndax gis nañ fi koo xamante ne jàpp nañ ko fi ci ay faux billets, fu mu mujjee? Ku ñu jàpp ci faux billets, fu mu mujjee? Te ñëpp xam nañ ci faux billets lañ ko jàppee, adduna bi yëpp xam na ko. Fan la mujjee? Mujjeewul fenn, ndax dafa jege nguur. Waaw, gis nañ fi koo xamante ne nii yore na xaalis boo xamante ne nii nee nañ doomam moo ko jël ci moom. Doom jooju bi maanaam ak moom moomu nga xamante ne waroon nañ ko enquête, ndax lii fan nga ko jëlee yow, ak yeneen i mbir yoo xamante ne am na fii ci réew mii, yaa ngi dégg, mujjewul fenn.
Muy xamal nag njiitu réew mi que ñëpp a taxawoon daal di koy woteel, kon nag.
Dafa war a yemale ñëpp, ndax tey mooy bàyyi ci réew mii, day tey taxaw taxawaayu bàyyi ci biir kër. Ni bàyyi di taxawee ci biir kër, noonu la war a taxawee tey pour uuf njaboot gi, waaye du làq doom dóor doom. Loolu maanaam nekkul loo xamante ne lu jub.
Imaam di ñaan ñu soppi jikko yi ngir.
Génne jikkoy kañaan, génne jikkoy parparloo, génne jikkoy li nga xamante moom mooy bañante bi, génne jikkoy maanaam soxorante bi. Yooyu yëpp buñ ko génnee rek delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mën nañu indil li nga xamante mooy xéewal.